Papa, ñu ngi lay ziar di la masawu ci li nga xam ne ñoo ko bokk. Tur bi ak fan nga bàyyeekoo ñëw fi?
Waa, asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu. Man Isma Ba laa tudd, man maa ngi jógee Jurbel, maa ngi jógee Jurbel, waaw.
Bés bi moo la indi tey, lan mooy sa diggante ak sëriñ bi fi wàññeeku tey?
Waaw, sama ñëw fii rek di bokk ak jullit ñi tiis bi fi am. Sëñ bi nag ñun ci ñoom lañu jokk, suñuy sëriñ lañu, ci yoonu Cheikh Amadou Tidiane nañ bokk ba pare jokk ci Baye Niass. Loolu moo ñu andi di bokk ak nàkkar wi jullit yi yëpp, di ci sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla boole ak ay xalifa ya nga xamante ni Yàlla def leen a def ay nitu diine yu wër a wër a wër a wër. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Baye Niass mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey moom moo ñu leeralal yoon wi bu baax a baax a baax a baax, ndaxte dee metti na, waaye jàpp nañ ne Pape Cheikh jógewu fi, ndax Baye Niass waxoon na man samay doom yëpp ay waliw lañu. Kon ñu ngi sant Yàlla, kon ku dem rek keneen ki fi toog mën na ko motal lépp ba mu mot.
Ñu sant Yàlla bu baax ci li nga xam ne Yàlla dogalee na ko noonu. Ñu ñàkk ki nga xam ne daanaka nekkul ñu kese ñoo ko ñàkk, waaye àddina bi yëpp a ko ñàkk, ummatul islaami bi ñoo ko ñàkk, muy xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass mi nga xam ne baayam wax na ci moom ay jikko yu kawe kawe, te bi mu ñëwee ci gannaawam liggéey na liggéey bu am solo. Ñu ñoo nekk ci jumaa ji fii di nodd, waaye macha Allah taxawaayam ci xadara bi, taxawaayam ci àddina bi yëpp am na solo lool. Tey nag bis bi métti na lool, waaye dañuy sant Yàlla rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw Yàlla li lim jël moo ko moom, li fi des moo ko moom. Te ñu santaat Yàlla bu baax tey ci bés bi, xam mbooloo mi fiy dajee ak nit ñi fiy jugee ci àddina bi fu nekk di fa jugee ko, ñu taxaw ak ay jaamab Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci biti di ñuy jàppale. Ñu jënd ndox mu bëri macha Allah pour jàppalante ko ak jaamab Yàlla yi ak ay togg pour def ko pour dimbalante ak jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci bés bi. Waaw, loolu nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax kii moom xam naa ne képp koo xidma wala képp koo liggéeyal da nga ko gis, ndax dañuy wax ne waliyu Yàlla bu fi jugee ko gannaawam mooy gën a barke bi mu fi nekk.
Man maa jógee ba Thiès, tudd Papa Ahmed Ñing.
Ahmed Ñing, tey lan ngay wax ci bés bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy tiisu umma islam?
Waaw, tiis bi moom métti na lool, diis na trop, waaye sant Yàlla la nag. Ki tedd jóge na fi. Man anam murid laa, taalibe Sëñ Tuubaa laa, waaye dama boole tarixa yëpp, tarixa yëpp doon benn. Moo tax bu ma ñëwee fii Kaolack sama kër ñi yaay, bu ma déggee lii métti li ko naa ko trop. Moo tax ma ñëw, wax naa ñëw siyaar si, sant si Yàlla si barke Sëñ Tuubaa. May ñaan Yàlla xalifa bi toog nii, Yàlla na yan bu oyof si kawam si daraje Seexul Naal Xadim, barke borom Tuubaa.
Kon li ñuy wax rek de ñëpp benn lañu. Loolu nga wane.
Waaw, lépp benn la, lépp kan lañu fi nekkal Yàlla ak Muhammadu Rasulullah, ñu nekk si siraatal mustaqiim. Xama moo tax danoo wala mën a gën a tàppe xol yi, gën a booloo ànd te Yàlla tax, gën a góorgóorlu nag si yoonu diine bi. Diine bi moom foog ñu jéem see góorgóorlu, ki ne gën a xool taxawaayam si darajey Xaadim Rasul Sëñ Tuubaa. Kontaan naa nag lool seen liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla màggal, fi ngeen bëgg a yegg Yàlla na leen fa Yàlla yeggal si darajey Seexul Xaadim.
Xam ne kenn la ci njaboot ak Baay goo xam ne taxawaayam moom ñëpp xam nañ ko, rafetlu nañ ko ci mat, ci yaatu, ci mbaax, ci yiw, ci xam hitte. Di ko baax koo xam ne mën nañ wax ne moo doon mooy bàyyi jirim yi, mooy bàyyi ñu ñëw doole ñi, mooy dimbalekat yi ñuy sàkku xam-xam. Ku baax, ku jéggi dayoo, ku xam ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim moo génn àddina tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla doole ko ay may ak leer, may ko aljanna te taas ñu ci barkeem.
Waaye tamit li ma lay mujjee laaj, yéen a nekk ci njaboot gi, mu mel ni ki góor gi nekkul woon rek sëriñ, waaye dafa mel ni kilifa la woon ci yéen, ndaxte lu bëri loolu la ñuy wax saa su nekk mi ngi soññ taalibe yi ci ragal Yàlla ak tamit topp Yàlla ak i tamit ay jàngaleem Cheikh Al Ibrahim Niass.
Waaw, góor gi moom dimension am wax ma fii, dimension Baye xam nga yemut Sénégal kese, àddina bi yëpp la. Moom bi mu ñëwee dimension bi daf ko continuer, yemalewu ko Sénégal kese, àddina bi yëpp, fii ba Nigeria, fii ba ay Ghana, fépp foo xam ne taaliba yaa ngi fa teg na fa tànkam, liggéey na ko. Waaw, Bi baayam di dund la koy liggéey, waxuma la ak bi baayam làqoo mi ngi ci xidma boobu. Moo waral nag tey jii àddina bi yëpp, tey jii bu taxutoon mbas bi da ngeen gis loo xam ne mun doo leen ko mos a gis fii ci Sénégal. Waaye loolu nag li ko waral rek mooy sant rek. Baayam dafa ñëwoon liggéey, moom mu ñëw tànk yooyu nga xam ne baayam nekkoon na ci, mu aw ci tànkam yooyu. Gannaaw moom xilaafa gi mi ngi gannaaw Baay Seydi Ali moo fi nekkoon, mi nga xam ne mooy papa ñoom imam Cheikh Tidiane Cissé ak imam Hassan ak Cheikh Mahi Cissé. Gannaawam ku ñuy wax Alxaaji Abdullahi Niass moo fi nekkoon. Gannaaw Alxaaji Abdullahi, Cheikh Ahmed Dame moo fi nekkoon. Gannaaw Cheikh Ahmed Dame moom moo ko utu woon. Ñi ñooñu liggéey woon lépp ci xilaafa gi, moom bi mu ñëwee dafa aw ci tànk yooyu liggéey ko.
Te ñu ngi ñaanal xalifa bi toog muy Papa Mahi Niass, yàlla na ko yàlla jàppale ci toog bi, yàlla oyofal ko bu baax a baax.
Te lan la ngay fàttaliku ci Papa Cheikh loo xam ne tey mën nga si def seede ci moom?
Waaw, Papa Cheikh li may fàttaliku ci moom, à chaque fois bu masaa toog ci penc mi di wax, day fàttali nit ñi yàlla ak yonent bi ak jub. Wax dëgg yàlla moom njub ak fàttali ak nit ñi nekk ay jullit yu wër, nangoo liggéey, ànd ak yar, ànd ak teggin, jàpp na jullit ñëpp benn lañ, jàpp di ñaanal Sénégal jàmm. Loolu daal xam naa ko ci Papa Cheikh, nit ku nangu woon jaamu yàlla, di ñu xirtal ci jaamu yàlla ak di ñu xirtal aussi ñu taxawal pays bi bu baax a baax a baax, nekk ay ndaw taxawal faydu bi ba nga xamante ni faydu bi day jaar yoon. Loolu moom bokkoon na ci ay mébétam. Ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax.
Cheikh Mahi mi koy wuutu, yal na ko yàlla saxal te dëgëral ko te kattanal ko ba mission bi nga xam ne moom la gàddu woon mu mën koo yeggale moom itam fañ ñim jiitu, ñi ko jiitu fi ñu bëggoon mu yegg ñu yeggale ko fa. Waaw, loolu ñoom te yéen di leen sant yéen itam, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay, di leen ñaanal yàlla yéen it yal na yàlla yokku leen, yokku leen ci saayir, yokku leen ci baatin, ci barkeeb bés bi ak ki fi jógee. Yal na yàlla bu leen xam benn ndog, benn tarxis, benn dérapage ci seen liggéey. Yàlla man loolu, yal na yàlla def loolu.
Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di ko yool ci natt bi ñu yàlla teg, di ko ñaanal yàlla may ko mbaax, xaral ko àjjana, dëkkale ko bàyyi Maolana Cheikh Ibrahima Niass, ko ñaanal yàlla daal.
Tey lan nga ñuy wax ci sëriñ bi loo xam ci moom?
Mbaax rek laa xam ci moom. Njóob bëgg taalibe yi, ñun de moo doon suñu sëriñ. Wax dëgg yàlla, heure bu ñu dikkaan gàmmu daana dinañ yegg ba këram, wax dëgg yàlla.
Ban dëkk nga jógee wala fii nga dëkk?
Man ñi leen gu mag laa jóge.
Ah,
Ñi leen gu mag, ñi leen gu mag laa jóge. Ñi leen gu mag laa jóge. Waaw, ñu
Kon sëñ bi daal nekkoon na koo xam ni am na fu mu la féete woon yàgg.
Waaw, am na fu mu ma féetee moom, wax dëgg yàlla. Waaw.
Ñu ngi ñaanal ki nga xam ne nag moo ko remplacé muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, yàlla dimbale ko, defal ko tawfeex bi nga xam ne ñooñu amoon nañ ko, yàlla may ko tawfeex boobu nga xam ne dana mën a continuer mission bi, ndax mission bi moom mission Baay la, waaye mission yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, mission Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Yàlla na yàlla dimbale leen yéen seen télé bi ba li ngeen bëgg ngeen am ko, ndax bis bi moom yaakaar naa képp ku fi ñëw rek nga génnee fi dara wala nga taxaw pour intéresser ay nit rek, loolu sant yàlla la, ndax yàlla namoon na ko démb pour nga mën fee ñëw, mën a ñëw teew. Ndax Baye moo wax ne képp koo xam ne teg na tànkam fi ci dëkkam bi, taxe nga àddina, taxe nga àllaaxira. Te yéen na ngeen sant yàlla bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi ñëw pour xidma, pour jottale nit ñi àddina bi yëpp ñu mën a déglu interview bi.